Ne jot ci noonu itam gis nañ njiitu réew mi démb mu ngi woon foofu Mbàkke, demoon seeti ki nga xamante ne moom moo di le khalife général des Mourides. Ban jàng ngay def d'abord ci li nga xamante ne moo di visite boobu?
Waaw Fatima, visite trop vraiment di sant njiitu réew mi, di sant xalif général gi mu ko dalal. Démb laay doog a sant ni président de la République du mi ngi doog a am, parce que boo xoolee bi mu jëlee réew mi ba tey, c'est la première fois mu def déplacement dem fekk kilifa diine, comme xam kilifa diine la. Loolu bokk na sax parce que li nga xamante moo taxoon wax sama diggante ak ñoom, mais démb lépp loo xamante ni tey daal lu mu def la rafetlu nañ ko, parce que ñun amul Touba, amul suñu kilifa yi. Ba mu demee tamit sëriñ bi dalal na ko, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy soxla askan wi, parce que sëriñ bi amul soxla. Sëriñ bi soxlaam mooy liggéey Sëriñ Touba ak askan wi. Sëriñ Bass Abdou Khadre porte-parole bi wax na ko jox ko tamit li nga xam mooy teranga bi nga xam moom la Sëriñ Touba gënoon a fonk, mooy alxuraan, bool ko ay kàddu yu rafet, xamal ko ni ko Touba sa dëkk la. Ba mu fa jógee mu dem Tiwaawoon wax ak kilifa yi. Loolu jàpp naa ne démb képp ko xam yaa ngi nekk Sénégal, nga bëgg lu baax, nga nekk nit ku baax, da nga rafetlu jéego yi mu jéego pour dem defi ko ci kilifa diine yi. Te dama jàpp ni ab tàmbali la, ne dana dem Ndiassane, dana dem Thiénaba, dana dem Yoff, dana dem Layène, dana dem aussi tamit ci église bi, parce que loolu mooy li ko war, ndax bu jiitee ñëpp bokk, day fexe ba ñëpp gis seen bopp, te réew mënul dem bàyyi kilifa diine yi. En tout cas kontaan la si am, wax dëgg yàlla, ak mbégte, di ko ñaan yàlla yan bi woyof si kawam, parce que nag ñun li ñu war en tant que kilifa diine, bu fekkente ni ki nga xam moo jiite moo jaboote ñun ñëpp la jaboote, bu déplacé woo bàyyi ay yitteem dem ba Touba, mooy la mu dem ñor na ko, fonk na ko, fulaal na ko. Te ni mu ko defee nag damaa neex, parce que tey président de la République boo xam yaa ngi dem, gouverneur ñëwul, préfet ñëwul, sous-préfet ñëwul, kon wér na ni yow da nga dem uniquement pour gis sëñ bi sans mu mbaay.
Est-ce que yeeyul ñu mel ni yéen, Cheikh Abdou Bara Dolly, ci kàddu yi ñu doon yëkkati di ko teg xëy na ci deram, am na yenn ñi sax di wax ne nit ki bu ko jàppee na mu waxee waaye na mu jëfee, jëf gi ñëpp a ko rafetlu, mooy dem na Touba summi ay dàllam, am ak teggin, dugg ci biir jumaa ji summi ay dàllam ànd ak teggin. Loolu yëpp tax na, est-ce que taxul loolu lépp kon mu feeñal la ñu doon wax ci ginnaaw yëpp que joxuñu cër kilifa diine yi Touba fii ak président Diomaye wala président Ousmane Sonko? Est-ce que jëfin wi ak doxalin wi ni mu ko defee yeeyu leen wala yeeyu ñu mel ni yow?
Xam nga man dara mënumaa yey, parce que sama waxi démb ak sama waxi tey sax su dañuy méngu. La ma gis démb dama koy wax, mais li ma gis tey tamit dama koy wax. La ma gisoon démb mooy gis naa ni la mu waroon a def mooy bi mu génnee si kaso bi, premier discours am santul kilifa diine yi. Ba muy def campagne demul si kër kilifa diine yi, ba ma ko waree wax naa ko ci jamono yi ma ko war a waxee. Gis naa ne loolu jeex na, parce que boobu nekkul président de la République. Bi mu nekkee président de la République yilif ñëpp, gis naa ni dem na Touba, dem na Tivaouane, te mi ngi nës dem feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Loolu képp koo xamante ni tey Sénégal nga dëkk ci réew mi bëgg lu baax war nga ko rafetlu. Lam def Touba tamit du moom moo ko njëkk a def, parce que président Ablaye Wade daana ko def, parce que day nit dëkk boo xamante ni war ma lan ko xamee ci ay teggin. Nit la koo xam ne def na ko, ba mu ko defee amul lu ko posé pour mu def ko, mais def na ko en tant que maanaam xam ne dëkk ba lii la yeyoo, màggal ko dafa jot, warmaal dëkk ba dafa jot, warmaal kilifa ga fa nekk dafa jot. Loolu moo waral mu def ko. Yaakaar naa ne def googu mu ko def moo ëpp solo ci waxi démb, parce que waxi démb jëfi démb la woon. Mais li am solo mooy jim def tey, ñun ñëpp nañu maas acte bi mu def tey, gunge ko si pour jàppale ko si pour que loolu mën ko
Mais mu ñëw biir Touba, génnagul sax nga def déclaration, oui président, il faut que mu baxel nag waa Touba assainissement ndox, parce que nag waa Touba Mbacké jëf nañu jëf ju rëy ci élection ba mu doon président de la République. Est-ce que par élégance waroon nga mën a def sortie boobu? Mel ni ku koy Ah, dafa tombé.
Dafa tombé. Ko njëkk def.
Ah, dafa tombé.
Touba. C'est-à-dire dañuy bañ a siise nit ki ci jamono yooyu noonu. Man bi may def émission ñu koy enregistré, pour bu leen fàtte ni émission dañ koy enregistré. Dañ ma fekk sama kër enregistré émission bi ba ca ngoon moom jóge Touba ñu doog a teg émission bi. Te la ma doon wax pour ndoxu Touba mbokk na ci sama position bi ma jëloon pour jàppale Amadou Ba, te dañ si agsi. Parce que 2017 la ma Touba fal ma nekk député. Ñu falaat ma 2022, am naa ñaari mandat assemblée nationale, Touba ñoo ma ko teg. Heure bu mu fa nekkee lan laay wax? Kaasal Touba, ndoxu Touba. Dem naa ba jàppan si Mansour Faye à 2018. Serigne Mbaye Thiam à tout moment ñu jàppan si, rawat na màggal gu mu jigi nii. Mais nit kooku noonu bu fekkente ni tey da nga amul lu du benn dëkk, man soxlu ma poste, soxlu ma alal, yàlla may na ma ko, soxlu ma oto yu may dawal am naa ko, soxlu ma kër gu ma dëkk. Mais nit ki lan nga ko mën a wax mooy li mu yore nga fexe ba nga xamante ni population bu Touba gis seen bopp ci li mu yore. Yaakaar naa ne wax yi wàññiwul dara, parce que Touba nag ñoo fal pour may wax. Bu fekkente dem na ba ni ma léegi Cheikh Abdou Bara Dolly nekkatoo député, su boobaa amatoo sañ-sañ wax suñu kàddu, su boobaa dinaa xam beneen position bu may taxawee. Mais en tant que ñu ngi may fal may nekk député di waxal Touba, dinaa wax pour seeni soxla. Mooy li ñu koy séentu di ko si xaar mooy ndaw ñi dëkk Touba nañu leen jàppale ñu am ay liggéey.
Jigéen ñi am ay formation, kilifa di ñu gën leen jox seen gëdd ak seen warma, ndox mi am Touba te doy, parce que loolu Serigne Touba moo ko ñaanoon. 1960 ba tey dañoo am problème mu ndox Touba. Rawat na Lac de Guiers. Comme que Lac de Guiers bi, Serigne bi génn na ko si gémmañam ni mooy bëgg-bëggam, na ko jàppale si Lac de Guiers boobu noonu. Fu mën a jëlee financement yi, na ko wuti. Bu fekkente ni tële na pour am ko, ñun ñii di wax ak yow am nañ ay partenaires yoo xam ne mën nañu ko jàppale financement yooyu, jox ko 220 milliards francs CFA. Parce que ñun àndoon ak Amadou Ba pour accompagner ko pour mën a am partenaires yooyu, pourquoi pas mën nañu ko dimbale, jàppale ko, parce que ñun Touba moo ñu ñor. 220 milliards mën nañu ko génn si même pas 2 mois ci suñuy partenaire. Bu ko soxlaa tam ñu yitteel ko, mën nañ ko jàppale pour loolu mën a am. Assainissement Touba bi tamit dañ ko war a def, parce que nag à door kër diine gi mu doon, Touba mooy deuxième ville bu ëpp population, mooy première ville aussi département. Yaakaar naa kooku ci li nga xam mooy recensement yu mujj yi, mooy département bi ëpp population. Nekk ko deuxième ville économique, nekk dëkku diine. Mais kooku da nga ko war a jox, traité ko comme ni ñuy traité dëkk yi am population bu toll noonu.
Am na solo.
Pas nga jàpp ko rek comme kilifa diine la wala dëkk diine la. Non, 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 loolu da si ñëw dolli ko waat si.
D'accord.
Voilà.
Merci beaucoup, honorable maître. Yow itam bokkoon nga ci coalition bi, mais également ban jàngat ngay def ci li nga xamante ne moom mooy visite bi mu def foofu ca Touba? Ginnaaw gi nag taxé nañ ko de tous les noms. Moom le président de la République, nee nañ ko salafiste la, lu nekk wax nañ ko concernant li nga xamante ne moom mooy génnam gu xamante ne defu ko woon ci yenn kilifa diine yi. Noo ko jàngatee yow itam?
Waaw, jërëjëf soxna Fatima, maa ngi rafetlu laaj bi. Waaye di tontu rek wax ni kii di Bassirou Diomaye Faye, di président de la République du Sénégal, li mu def démb lu war la, Mohamed.
Maître, defaral tuuti sa micro bi. Voilà.
Voilà, c'est bon?
Oui, c'est bon.
Voilà, ma ni son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République du Sénégal, li mu def démb lu yell la te lu rafet la. Ndax dama jàpp ni dem gi mu dem Touba ak këri diine yi, demu fa parce que taalibe la, waaye dafa dem parce que maam doom la fa. Waaye maanaam sët la fa aussi. Maam sët bu seeti woon ay maamam lanu, wala sët wala doom ju seeti woon ay waajuram. Tey li ci gën a rafet mooy ci aada fii ci Sénégal, mboolem kursi Moussa Fall sa maanaam génn gu njëkk da nga koy def bitim réew. Moom nag génnam gu njëkk ci biir réew mi la ko def. Waaye fa ko defee moo am solo, ndax kenn ku ne xam na ni seen Cheikh, fii ci réewum Sénégal, kenn kenn réew mi, man dama jàpp ni mooy kilifa diine yi. Kilifa diine yi Sénégal ñooy kenoy réewum Sénégal. Ku leen desal ginnaaw, jàpp naa ni sag maanaam doxalin dina jafe lool. Te it sunu maanaam maam ju baax, bu ma juumul, mooy kii ñuy wax Baye Ibou Sakho. Da doon wax ni maanaam kilifa maanaam nguur, maanaam kilifa aada du juwoo ak kilifa maanaam diine bu mu jamoonte, bu boo xam dafa jamoonte ne jamoonte.
Bokkoonte jamono.
Waaw, bokkoon ak moom jamono. Pour preuve, da ngay xool boo jëlee Senghor. Senghor jamono yi mu fi nekk, boo seetee ku jige woon kilifa diine yi fi newoon lan, ku ci mel ni sëñ Fallou ak sëñ Babacar. Boo xoolee bi mu demee bàyyi fi kii di président Abdou Diouf.